Jaa ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. 7 waxtu jot na ba tegal 31 simili. Dañ koy tàmbaleek dem ba ca Matam, waxtaanee mbënd mi ak ci jamono ji lii di dex gi di nga xamante ne mi ngi yokk, ndox mi di yokk lu yemook 200 mètre cube ak lu topp, rawatina ca boori barrage bu Manantali. Moom nag ma nga jàpp boori Damel ak Dama Mangane. Mu nekk nag foo xamante ni ay béréb la yu ñu jàpp ni ndox mi ci jamono ji ma ngay gën di yéeg, waaye ña fa fare ñoom ñi ngi wut ay pexe di xool ay saaku yoo xamante ni daanaka mën lañ mën a sëkk ba ndox mi du mën a yéeg yéeg ci seen kër yi. Ka fa nekk njiital ka fa ca fa teewal ngi di nguur gi, moom ma nga teg ay engins ak yeneen ci nga xamante ni ñoo ko fas yéene mën a jàppale. Ñu ànd ci leeral geek Ali Bandel Niang.
Ndox bu benn ay bés gannaaw lâché yi ñu tàmbali ci barrage bu Manantali, ndox bu bare bare bi ñu doon xaar yegg na, commencé naa yegg fii ci diwaanu Matam. Ndax nag mbënd mi tàmbali ba piste yay jëm ca Dembankaani lépp moom na ko, kenn mënatu faa jaar lu dul ay embarcation yi fa kilifa yi teg. Waaye tey ji tembe nag, li nga xamante ni moo gën a tiital askan wi moo di lii nag di xew ci quartier bi di Jàmmel la. Ndoxu mbënd mi mu ngay daw kon ba dugg ci biir dëkk bi, commencé sax di bëgg a dagg piste bi nga xamante ni mooy mennum yoon bi askan wi am ngir dugg wala génn ci.
Situation bi ñu dundoon daaw metti na. Ñoo ngi foogoon ne bu jeexoon di au moins ren dina am solution yu ñu teg ci sur place, mais ba tey jii nii amul benn solution. Fi ñu taxaw nii mooy tronçon bi jëm Matam.
Nous sommes bien
Matam ville même. Mais amul benn situation, amul benn solution bu ñu tegal boo xamante ne dina empêcher ndox mi jàll. Parce que fi ñu taxaw nii, daaw ndox mi fii la newoon, da ngay taxaw ndox mi da lay yem ba si oom yi. Léegi ndox maa ngi ñëw ba léegi amul benn solution. Amuñu solution lu dul saagateer yi ngeen di gis nii. Amuñu benn solution puisque amuñu benn matériel boo xamante ne. Saag yi Thierno Alassane Sall moo ñu ko joxoon pour au moins ñu jàpp si. En attendant Thierno Alassane Sall.
République des valeurs.
Voilà, Thierno Alassane Sall, leader République des valeurs, moo ñu ko joxoon depuis il y a de cela 3 à 4 semaines. Mais ba léegi bon, situation baa ngi nii, lii kese lañ yor comme matériel. Nguur gi pour l'instant gisuñu dara puisque def nañ ay démarches yu bëri auprès du préfet. Préfet aussi am na lu ñu xamal, defoon nañu, mettre nañ en rapport avec ISEP bu Matam pour seen matériaux yi, mais ñooñu aussi mënuñu ñëw puisque pont bi aussi wóorul pour gros porteurs yi jaar si. Bon, jéem nañ laal aussi les Chinois ñu yor tronçon Matam Nguidjologne, mais ñooñu aussi amuñu porte char bi si boppam moo ngi beneen côté bi, mënul indi benn pelle, au moins benn pelle boo xamante ne dina indi ndox mi sotti ko fi, dina indi ay au moins suuf sotti ko fi, empêche ndox mi jàll.
Ci waxtu woowee kilifa yi fi toogal nguur gi du wéy di baral jéego bi jaarale ko ci yenn ay entreprise ngir kon sécuriser capitale régionale bi. Ndax nag ci fa nga xamante ni moo di dex ba entreprise CDE moo fa nekk, waaye quartier yu mel na Gourel Defa ak Afia, entreprise bi di Dental BTP ñu ngi wéyal kon di andi gi, waaye itam di refermer waat ay brèche gannaaw bi nga xamante ni ndox mi première vague bi laal na ko ba commencé dugg ci périmètre communal bi.
Jërëjëf. Ñu wax ci leneen, wax ci mbirum émigration clandestine bi nga xamante ni jamono ji daanaka dafa takkarnaase, lu yemook 200 doomi aadama yi yuy ak 50 yoo xam ni bu yàggul dara la ñu teer fii ci boori Wakaam. Ñii di waa Soumbédioune ñoom yëkkati ci ay kàddu, xam le ni tamit nguur gi dafa war a gën a mën a ñoŋal ndaw ñi ñu am ci lu ñu jàpp, su ko defee ñu bañ a jël gaal yi di tukki wutali bitim réew. Ñu ànd ci leeral geeg Pape Djibril Gueye ak Alioune Diagne.
259 candidats yu doon dem ci mbëkk mi, ñoom la Marine nationale jàpp ci waaxu Sénégal yi. Ñoom nag seen gaal gi jóge benn réew ci yi ñu wër, yëkkatiwaat na coowal Barça wala Barsàq li.
Suñu sous-région bi mooy dëkk yi nga xam ni dañu wër Sénégal, daf si bëri dëkk yoo xam ni dañu découvrir léegi immigrant bi départ Sénégal dafa yomb. Ñoom dañuy ñëw, dañuy fay passe de plus, dañuy fay passe de plus, te Sénégal négligent bi dafa bari. Duggoo frontière u Sénégal dafa yomb, moo tax étranger sous région bi dañ fiy gën a dugg pour di préparer woo Sénégal. Bu fii bu ñuy fay 700 000, 500 000, ñee dañuy fay 1 million de plus.
Dëkk bu metti bi ak ñàkkatee am lu ñu napp ci biir géej gi mooy yóbbee ndaw ñi ba ñuy tayle seen bopp ci mbëkk mi. Suñu sukkandikoo ci acteur de la pêche yi nekk ci quai de Soumbédioune bi, ñoom sax ñi ngi ñaan nguur gi mu gën a taxaw ci soxlay ndaw ñi.
Réew mi moo amul lu nit liggéey, parce que ñoom ci géej gi la ñu yaakaaroon, géej gi amatul jën. Buñ demee ba ñetti yaboy di jar 2000, metti na. Ñoom ñuy teer, du ñu am lu ñu naroo, metti na. Bu ñu yaakaaree seen moroom ya dem, am na lu ñu yónnee seen waajur, ñoom tam dañuy risquer seen bakkan dem, parce que géej gi ñëpp, képp ku koy jël risque la, dee wala dund. Xam nga ku ne ku ñu wan dee ak dund, nga jël dee ak dund, am nga lu la metti.
Gis nañ dëkk bi nu mu mel wala nu mu nekkee, te bëgg a régler dara te doo ko mën, am na loo xamante ni moo lay pousser pour nga nekk ci benn affaire.
Ñu jéem a wut ay usines yoo xam ne mën nañ ci liggéey, parce que tamit bu fekkee lii continuer na, di ngeen dem ba dootuñu amati ay jeunes.
Jàpp gi nu jàpp directeur école primaire Bettenty 1 bi nga xam ne moom da doon ut ak a jàllale ay candidat yu doon dem ci mbëkk mi, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Libération. Loolu nag dafay wane jafe-jafe dëgg bi am ci phénomène bi. Léegi nag nguur gi moo war a soppi doxalin, indi ay solution yu bees ngir mën koo saafara.
Ñu desandi daanaka ci mbir mu ni mel, dem ba Ndar. Foofu daal ñii di ñiy liggéey ci wàllum keccax gi, ci jamono ji jafe-jafe la ñuy dund. Ndax lan? Jën lañ mujjul, lañ mënul teg bët. Moo tax nag fi mu ne nii nag daanaka ñu ci ëpp bàyyi faf nañu bàyyi njaayum keccax mi, daal di wuti leneen. Ñu ànd ceeg reportage bi ñu ci Ousseynou Diop defal foofu ca Ndar, ànd ceeg Habib Seck.
Bu Hydrobase ñu ngi fi fekk ay jigéen ñoo xamante ni jamono gi dañu jaaxle. Keccax wala boog def ay gejje lu leen tëla. Aïssatou Diop ñu ngi ko fekk muy gejje ay koŋ. Moom gis na ni tey jile am gejje wala keccax ci diwaan bile lu jafe la.
Maa ngi si koŋ gi di lax nii, lii rek nañu gis instant bi mooy suñu liggéey. Keccax, jënu keccax amatul, dara amul, période bi bii mooy am.
Khady Seck itam gis-gis bu ni mel la am. Ñoom jàpp nañu ni jamono jile jën bi dafa manqué, te loolu bokk na ci li leen gën a indil gàllankoor.
Keccax moom amatul, gisatuñu ko, gisuñu yaabooy bu nu keccax. Géej jaa ngi nii, macha Allah, xam nga ñoo ngi nii rek, dañoo xëy suba ba ngoon di dóor waar, waaye daal gisuñu si sunu bopp ndax jën amul.
Fii ci Sine bu Hydrobase, ay téeméeri téeméeri jigéen ñoo fi daan ñëw di daan seeni doole. Tey jii nag loolee mënatul am. Lenn moo ko waral mooy jën bi dafa manqué, moo tax keccax ak géej bi mënatuñ ko gis.
Yaa booy yàgg na, gëj nañ ko gis, yàgg na. Yaa booy moom gëj nañ ko gis, yàgg na. Keccax amul. Kilifa yi xaa ñu dimbali nu rek, jàppale ñu, sunu koom-koom bi gën a yokku, ndax ñun géej gi la ñu yaakaar, si la ñuy dundal sunu njaboot, si la ñuy daw. Gis nga nu ñoo ngi nii, ñoo ngi taq rek.
Ñoom ñi di jigéen ñi nag ñu ngay tàllal loxo nguur gi mu gën leen mën a jàppale, ndaxte tey jii seen liggéey bi daanaka ko dafa taggatémbe. Loolu moo waral bërëb bi lay wow koŋ, seen place yi ñu daat koy muur.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu jóge foofu ca Ndar daal di ñëw fii ci Thiaroye sur Mer. Foofu daal service état civil ba ci jamono ji mu am yëngu-yëngu, ndax ay ña fay fare nekk ci lu yemook ñeenti agent yoo xam dañ leen a teg loxo. Kenn ki sax faf chef de service la, gannaaw ak njuuj njaaj gi ñu njort ni ñoo ci doon yëngu ci mbirum extrait de naissance, maanaam kayitu juddu. Mu nekk nag lu doy waar, waaye waa mairie ba ci boppam yéy nañ ci yàbbi, xam le ne ña fay liggéey ñoo war a gën a sàmmonteeg yoon, rawatina fii jamono toll nga xam ne ñu ci bari ci kayit yi sax faf dañ ko numériser. Tey jamono ji nag ñoom ci seen bopp assumé nañ lu ni mel, waaye fas yéene nañ ci yóbbu ci yëf yi ca yoon ngir indi ci ay leeral. Ñu ànd ceeg leeral geeg Habib Faye.
Yi kayitu juddu lañu fiy defar mi ngi nekk ci Caaroy Géej. Ñeent ci ñi fi doon liggéeyee, bokk na ci tamit seen chef gi, dañu ko teg loxo. Lu ko waral bokk na ci daaf moom moo ñëwoon di saytu aw l'enquête file. Ñu gis ne am na ay luubal yañ fi gis jëm ca kayitu juddu yoo xamante nit jaarut ca yoon, ñu jël làq jant wi.
Waaw, jaaxal nañu trop, mais xamoon nañu tamit ni Caaroy ñàkkul ay actes yu irrégulier. Moo tax bi ñëwee, maire li mu njëkk a def mooy ñu dem pour moderniser état civil. Moderniser état civil nekkul woon rek tabax bâtiment bu bees comme ba fa nekk, mais ñu wut benn logiciel bu ñuy def pour numériser ko, te moo doon déceler, moo doon wàññi genre cas yu mel noonu.
Bokk moomeel bi ne lii nag moom jël na ko ak fukki loxoom, waaye teewul muy fàttali ne am na système boo xamante ne ci xarala yu yees yi la ko jaarale ngir kayitu juddu yi mën a yem. Teewul tamit askan wi def seeni luubal ba mu jural leen lii.
Ba démb si la ñu informé ne y a quatre de nos agents yu nekk ci position garde à vue.
Biñ ko yëgee tamit ci ndigalu maire, ñu dem fa taxawu leen, xool situation bi nu mu demee, toog tamit di ko suivre ak avocat yi yu maire jël pour ñëw.
Ndey ji réew gi moom ne lii nag day jël ay responsabilités, wax ne it ay agent wam ay ndawam lañ faaw nag mu jàppale leen ca kanamu yoon. Teewul mu leen di ñaax ngir ku ci nekk nga gën a mën a yokk sa liggéey ca anam bu jaar yoon.
Mbetteel lay nekk ak naqar la ciy am, ndax da di ay moyens yu colossaux la nag la ciy def pour kii ko. Mais rek di wax ni mooy li maire di faral di wax, moom si niveau de responsabilité lépp lu ci am dina ko assumer, dina ci répondre. Mais à chaque fois day woo agent yëpp à plus de responsabilité, à plus de rigueur ci li ñuy def, ndax kenn ku nekk li ngay def boo ci wuyuwul yoon tey, bu ëllëgee ni ci wuy devant sa borom.
Ca geneen wàll ga ka ko fi wuutu moom Moustapha mi dalal xeluk askan ngay ñëw fii di defar ci seeni kayitu juddu, rawal na ci bokk moomeel gi ak it ci biir centre bi, ne lépp leer na ci seen côté te des nañuy def seen kéem kàttan.
Abi Faye, ñu wax ci leneen, wax ci campagne nationale sur les pôles territoriaux ak acte 4 de la décentralisation nga xamante ni daanaka li mu dajale ci lim bari na lu yemook 2300 doomi aadama yoo xamante ne ci la ñuy yëngu. Amal nag ab bis boo xamante ne dañ doon saytu mbir mu ni mel, rawatina ci yeneen ci ay conférence yoo xam ne dañ ko amal fële ca centre conférence bu Abdou Diouf ci Diamniadio, daal di joyanti mbirum assainissement, décentralisation ci secteur privé bi ak itamit nan lañ mën a def ba yu ni mel gën a nekk lu mucc ayib. Ñu ànd ceeg jëwrin bi nga xam ne moo yor wàllu yu ni mel di Balla Moussa Fofana, nekk jëwrin bi yor wàllum urbanisme ak collectivité territoriale. Mu ñëwaat ci ndaje boobu ci micro Abdou Diouf Diagne ak Mouhamadou Bamba Samb.
Ku ko xam xam nañ ne aaday planification la ñu am. Yàgg nañu ministère état bu ñëw andi sa plan, ministère bu ne andi sa politique sectorielle. Waaye guléet ñu ne territoire bu nekk na nga sukkandiku ci agenda bi nga xam ne andi nañ ko, nga def sa stratégie de développement territorial. Waaye yemuñ fa, pôle bu nekk nañ ko constituer en benn pôle territoire, teg un conseil de territoire, dajale ñépp ñu nga xam ne ñuy représenter askan wi, jox leen direction générale, jox leen agence, may leen jumtukaay yi ñu soxla yépp, ñu mën a naadal seen bopp développement économique bi leen di mën a may ñu andi contribution ci croissance économique, ci création d'emploi, ci yokk entreprise yi, ci protéger askan wi, protéger suñu gàncax. Le plus important mooy jox Sénégal bu gën génération yii di ñëw. Lii mooy solo su pôle territoire yi. Pôle territoire yi nag ñu ànd ceeg képp kuy élu la décentralisation. Pôle territoire mënul dem ci sans décentralisation. Base boobu sànq dégg ngeen doléance yi nga xamante ne nii sama partenaire yi nga xam ne partenaire laa leen di woowee parce que dañu ma jàppale ci liggéey bi.
Ñu wax ci wàllum ñu wax ci wàll leneen ca Thiès, ñii di élèves yi nga xamante ñoo am jafe-jafe gët, ñoom amal nañu ab ndaje fa ju jóge fu ne nag diggante Thiès, Kaolack, Ziguinchor. Amal nañu ab ndaje fële ca Thiès, ca INEFJA bu Thiès, ngir xool seen jafe-jafe, rawatina ci jamono yi nga xam ne ñuy amal ay l'examen. Ñu ci ëpp ci ñoom fu sore la ñuy bàyyeekoo, daal di dajaloo fenn bu ñuy def examen yu ci mel ne BFM, bac ak yeneen. Nan lañ mën a def ba lu ni mel daal di saafarawu ak it tamit ñu joyanti mbir mu ñu mel? Ñu ànd ceeg leeral geeg Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Silmaxa wala seen gis-gis wàññeeku lool, jóge woon ci Thiès, Kaolack, Ziguinchor, di jàng ci l'école inclusive yi, daje woon fii ci INEFJA, doon tabb li ñu wax gouvernement scolaire national ngir gën a ñoŋal seen nekkin.
Li ñuy tuddee gouvernement scolaire inclusif boo xam ne dafay jël xale silmaxa yi jàng rek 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 ngir ñoom ñu mën a waxtaane seen i jafe-jafe, mën na de waxtaan ak kilifa yi, mën a waxtaan ak directeur d'école yi ak IEF yi pour sottante xalaat, pour seet tamit jafe-jafe yooyu naka lañ koy lijjante. Ñun tam il faut ñu jël tamit ñu tàggat leen ba ngeen xam lan mooy gouvernement scolaire, ndax gouvernement scolaire ak foyer bokkul.
Ñii di ay way laago, di ay silmaxa, fësal nañu jafe-jafe yi ñu am ci seenam njàng.
Joxe comme firnde, ndax xale yëpp ñu ngi jàng tey jii, dem nañu ba am niveau bac, waaye nag bu ñu agsee ci bac bi, dañuy office bac danaan leen: yéen ñi dëkk Ziguinchor, yéen ñi dëkk Kaolack, yéen ñi dëkk Saint-Louis, bàyyi leen seen ay région, ngeen ñëw fii ci Thiès ngeen defee fi bac bi. Loolu dina xaw a wàññi seen chance tuuti, tax seen waajur jaaxle ndax distance yi nga xam ne moom la ñu nekk di def di ñëw fii di def bac bi. Ñu jàpp ne Sénégal yemul rek Thiès, war nañ leen mën a jàppale ñu ñëw fii, ñu toog fa ñu jànge, amee fa entrée en sixième, amee fa BFEM.
Ñu defee fa bac.
Demba Mbaye moom mi moom mooy njiitu gouvernement scolaire inclusif national, nee na xalaat yi de lu baax la ci ñoom.
War nañ ci mën a taxaw daal, état du Sénégal jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, ndaxte bari nan boo xoolee ñoo ëpp sax effectif bi nekk ci Institut national des jeunes aveugles.
Lu toll ci 4 fan ñu ngi fii ci INEFJA, ñu leen di tàggat lu jëm naka la ñuy def ba silmaxa yi jàng ci l'école yi, ñu gën leen a tàggat, gindi leen ci seen àq ak yelleef.
Ñu wax ci wàllu wérgu-yaram ak xibaar bi ñuy doog a jot di ab communiqué bu biree ca jëwriñ ji wala ministère bi yor wàllum wérgu-yaram, di xamle ni ci ñaari kaawu mpox, mooy variole de singe, daan nañ ko détecté fii ci Ndakaaru. Ñi xamle gannaaw sukkandiku ci communiqué bi nga xamante ni biral nañ ko tey jii 23 ci weeru septembre ci atum 2025. Confirmé nañu ñaari cas yooyu nga xamante dañ leen daal di testé, ñu daal di positif, ñu duppe leen ñaari cas yu mpox, muy variole de singe au Sénégal. Ñoom nag xamle nañ ni patient yooyu ci boppam ñu ngi leen hospitalisé fële ca hôpital bu Fann. Ñoom nag doon nañu présenté ay symptômes yoo xamante ni jàpp nañ ni loolu mi ngi am diggante 11 ci weeru septembre bii ni ñëw bi ñu génn. Gannaaw ab l'enquête boo xamante ni amal nañ ko ci wàllum wér-gu-yaram, xayma nañu 20 nit ñoo xamante ni amal nañu cas contact ak ñaar ñi nga xamante ni ñoom la ñu testé, ñu daal di positif ci mpox boobu. Waaye xam nañ ni ñoom ci seen bopp taxaw nañ ci temb di sàmmonteeg wér-gu-yaramu ñooñu, waaye day bàyyi gët ñi nga xamante ni détecté nañ leen te ñu nekkoon ay cas contact, te ñu yemoo ci 20 doomu aadama yoo xamante ni ay cas contact lañu, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ni waa ministère de la santé ñoo ñu ko biral. Ñu waxit ci leneen, ci mbirum état Palestine bi nga xamante ni wàllu xibaaru bitim réew la, moo waraloon ndaje mi démb ci fële ca Conseil des Nations Unies fële ca Amérique. Njiitu réew yu bari daal di fay teew. Njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di fay yëkkati ay kaddu, gën a biral Sénégal ni mu taxawee ci mbir moomu, ci wane ak solidarité, maanaam jàppaleem ci président ak comité li ñu duppee comité bu président du comité Sénégal Palestine, muy Mohamed Baro. Yéy ci yàbbi xam ne ni loolu lu jaadu la ci taxawaayu bi Sénégal jëm ci mbir moomu. Ñu ànd ci ak ay kàddoom ci micro Aminata Mbaare Sow.
Ci tribune bu Nations Unies, njiitu réew bu Sénégal di wone taxawaayu Sénégal ngir ñu tabax ab dëkk, waaye tabax ab état boo xam ni palestinien ñoo koy moomel seen bopp, mu doon seen souveraineté.
Cette conférence se tient au moment où la conscience universelle est profondément bouleversée.
Suñu ndaje mi mu ngi am ci jamono ji nga xam ni fële ca Gaza lu xel mënta nangu ma nga fay xew, muy mbir mu jéggi dayu. La xew ca Gaza mel ni dañu bëgg faagaagal xeet. Bañ cee wax nag, mel na ni dañ cee ànd.
Devant tant d'inhumanité.
Mu mel ni nag li ñu gis démb fële ci tribune bu Nations Unies, kii di Mouhamadou Baro nekk président comité Sénégal Palestine nee na lu war la.
État yi nga xam ne depuis démb ñi ngi accepté li nga xam ne mooy nekkinu wala état wu Palestine, dañu ko def daanaka ci loo xam ne du seen tey, nekkatul seen teeyu bakkan, parce que situation génocide bi nga xam ne am na ci Gaza tax na ne kenn ci ñoom ñemeetul di xool situation bu mel noonu te yow doo accepter ne Palestine état la wala nga reconnaître ko.
La moom mu teg ci ne bu weesoo condamnation ak ñaan ngir état palestinien daal di am, dañoo war a sanctionner kii di waa Israël.
Li war a am dëgg-dëgg tey mooy Israël ñu teg ko ay daan yu metti ci wàllu koom-koom, ci tere ko am ay armes yoo xam ne day faagaagal ay doomu aadama, lépp ci jëm ci wàllu sport ñu boycotté ko. Loolu la état yi war a def, te loolu mooy nuru dëgg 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 li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom.
Président bu Sénégal ak yeneen i président bu ci mel ni bu France, ñoom ñëpp daanaka benn kàddu la ñu yëkkati, mooy ñu taxaw waa Palestine, waaye tamit ñu jàppale leen ngir seen état boobu le mën a am. Waaye kii di Donald Trump moom nee na ñett bokku ci, àndu ci benn yoon, ndaxte jàpp na ni jàppale waa Palestine mooy jàppale ab état terroriste.
Aminata Mbaare Sow, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, jàll ci pàcc bu mujj ci xibaaru timis gi, mooy xibaaru tàggat yaram, waxtaanee football ak kii di Habib Diarra mi nga xamante ni waa clubam biir la nañ ni dafa daal di feebar, dafa daal di amee blessure. Moom milieu terrain bu Sénégal nekk fële ca Angleterre, ca Sunderland. Xam nañ leen ni fii ba mois de décembre bi ñu jëm dafa gaañu gaañoom boobu du ci ànd ak wér bu tax mu mën a dellu si waat ci terrain bi. Waaye loolu tamit day tax du ñu xam ni du bokk ci ñaari match Sénégal yi ko desee ci weeru octobre beeg jàpp novembre bi ñu jëm ci éliminatoire Coupe du monde mondial 2026 bi ñu jëm, bi nga xamante ni Sénégal dese na ko ñaari match digganteem ak Soudan du Sud ak it digganteem ak Mauritanie fii ci Ndakaaru. Waaye nag fi mu ne nii li ñuy samp ab laaj ma xam ndax dina bokk ci ñi fas yéene dem ci Coupe d'Afrique boobu nga xam ne jàpp nañ ko ci 21 ci weeru décembre ba ci 18 ci weeru janvier fële ca Maroc. Di ko ñaanal moom milieu terrain boobu di Habib Diarra mu wér laata ñu jublu ci mbirum Coupe d'Afrique boobu. Mbokk yi, li moo gën a fës ci xibaaru timis gi nes tuut ci kanam tuuti Souleymane Niang dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Woy leen di desandeek programme yu télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.